Rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Ak Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey mbirum koom. Walf Quotidien di ñu dégtal ne ci lu yàggatul FMI dina amalaat ngan fii ci réew mi ci weeru ut gi di waaja nuyoo si lañ leen di séntu ci la ñu fas yéene nuyoo waat ci Ndakaaru. Yéen kaay bi gis ne bi mooy sànni tàccu bu réewum Sénégal ci bile nganuk FMI, war nañ cee jaare am lu ñu mun a dundalaat ci koomu Sénégal. Mu ngi ci yéen kaay bi di Walf Quotidien. Yéen kaay bi di Sud Quotidien di ñu dégtal ne ci jamono joo xamante ne Ousmane Sonko, premier ministre, ma ngay nas ay pexeem jëm ci plan de redressement, maanaam nees mun a def ba joyantiwaat koom-koomu Sénégal ci jamono joo xamante ne koom-koom gi ba fii dafa nasax. Mu ngi ci yéen kaay bi di Sud Quotidien. Yéen kaay bi ne Mouhamed Dia, expert la ci wàllu finance, jot na amal taxaw seetlu ci li nga xamante mooy plan de redressement googule. Daanaka baax na naam, waaye nag dina jafe lool musaafara jafe-jafe tënk Sénégal ci mbirum koom. FMI moom mënutoon soobu ci mbir moo xamante dafa am jiixi jaaxa, maanaam ñaari xayma yoo xamante ne jot nañ koo xayma te mu wute lool ci ay chiffres doon lu sooke. FMI jotoon na te tànkam ak loxoom. Mu ngi ci yéen kaabi di Sud Quotidien. Yéen kaabi di Le Soleil xëy duñu dégtal gëstul wàllu tourisme local, jafe-jafe yi ko tënk ci wàllu finance ak wàllu cosaan ak aada. Bokk na ci tourisme googe nan la bindoo ca Ndangaan campement. Mu ngi ci yéen kaabi di Sud Quotidien. Adama Ndiaye jàpp ne ci jamono ji tourisme bi war nañ ko gën a dooleel ngir Sénégal mun cee jaare am seetu bu mag a mag ca bitim réew. Yéen kaabi di Le Quotidien mu ngi ñuy tegtal wàllu ndàmpaay mu soxal mbirum dëkkuwaay, administration bi, liggéeykat ya fa ne lu ëpp 1000 liggéeykat ñu ngi daw ba léegi ci seen ndàmpaay. Sàkku nañu ñu fexe ba taxaw leen ci nu mu gën a gaawee. Yëglu nañu. Mu ngi ci yéen kaabi di Le Quotidien. Yéen kaabi di L'Info di ñu dégtal mbirum hépatite B mi nga xamante ne gàllankoor na dundinu askanu ñu bëri bëri. Professeur Aminata Sall Diallo di ci sàkku askan wi ñu jël ci matuwaay ci war. Mu ngi ci yéen kaabi di L'Info ci xëtam bu njëkk. Yéen kaabi di L'As ne ci géopolitique bi, Wuro Sogi jàpp Matam, daanaka mbooloo mu takko takku ñoo fa nekkoon doon amal doxum ñaxtu. Fuuta génn nañu ngir sàkku ci Farba Ngom yoon bàyyi ko mu ñibbiwaat këram, ne wérgu yaramam mayatu ko mu ne ca kaso ba. Amadou Mame Diop di kenn ci kàngamu APR, ay kàddoom ci L'As, xam le ne dañoo jaay doole Farba Ngom ba tëj ko ci kaso ba ci anam yu dëppoowul ak yoon, te li ni mel warta mun a wéy, nañ ko bàyyi mu wéy di jiite añam gamu nekk. Mu ngi ci yéen kaabi di L'As ci xëtam bu njëkk. Yéen kaabi di Enquête ne ci jamono joo xamante ne APR ñoom am na daanaka ay kàngam yu bees, ay ndaw lañu. Njiitu réew moom di Macky Sall yeesalaat na parti gi ni mel. Ñu ngi ci seen ay Abdou Mbow ak Pape Malick Ndour ak ñeneen ak ñeneen, lépp na ngir jëmmal parti gi ni mel. Mu ngi ci yéen bi nga xamante ne mooy Enquête ci xëtam bu njëkk. Yor-yor bi, Waly Diouf Bodiang wax nag askan wi, xamal askanu Sénégal ne parti bi di APR waratul am ci géew politique u Sénégal, ndax li fi jotoon xew ci réew mu Sénégal diggante 2021 jàpp 2024, lu ëpp 80 doomu Sénégal ñoo faatu ci anam yu métte métti, ay milliards et milliards ñu jot ko luubal ci réew mu Sénégal, te lépp nag parti bi di APR moo ko ngardaaju. Bu ñu sukkandikoo ci Waly Diouf Bodiang mi mu ne parti gi ni mel dañ ko war a faase ci politiku Sénégal. Mu ngi ci yéen bi di Yor Yor gi. Yéen bi di Tribune ne ñaari mbir a ngi nii daanaka def cee laaj. Waa Pastef amuñu ci ndam. Modification jëm ci wàllu amnistie mujjuta sotti, bokk na ci magistrat yi ñu ne woon ne assemblée de leen war a déglu, loolee mujjuta sotti. Tey ji Pastef taxaw na tembe ngir ñu tas Conseil constitutionnel. Mu ngi ci yéen bi di Tribune. Yéen bi di L'évidence ne Pastef googee sax am na jafe-jafe, ay militant tàmbale xultu ci doxalinu parti bi. Am leneen lu fës ci biir yéen bi di Record, di combat gi doxoon ci diggante Jackson Junior, bokk na ci daan jël gu set wecc ki nga xamante ne mooy Bombardier, yóbbu na ko retraite. Bombardier xam le ne li des mooy wutali MMA, waaye nag terewul dina wéy di dugal loxoom ci lamb ji, gunge gune yi. Yéen bi di L'Info xëy wutali Fatick ak Malango bak xoyu saltige ya jot nañu waxtaan seen biir. Gis nañu nawet gu naat te barke, waaye nag saltige yi xam ne nañ ne réew mi ci mu fu ñu jëm dina am ay ëmët, maanaam ay ñaxtoog fitna ak yeneen ak yeneen. Bu ñu sukkandikoo ci saltige ya ne ca Fatick, ñoo ko xamle ci xoyub ren ji. Yem ak fu ñu jeexale xëtu yéen kay tënk la woon. Incha Allah daañ leen ko jukkil ca na mu gën a yaatoo.
Seen gamme Golden jus.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la. Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante, doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fawul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko, nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam. Bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.